Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne ba tey ci téere bi nga xam ne mooy Muxtaarul Adab, ñu toll ci xasida bu mujj bi di Chamaxmaq, ñu toll ci suñu dars 12 di 12. Tolloon fi nga xam ne fi la doon wax naan na nga mel ne rek jiit ak li nga xam ne mooy mbëtt ci ki nga xam ne dafa nekk sa noon, nga xam ne xolam dafa fees ak mbañeel ci yow. Mu dalay bëgg a wax ne rek bul jekki-jekki dagg ko daal di wàcc, loolu mën naa yokk ak noonoo wala mu pexeel la. Na ngay jëflanteeg moom, na nga ko teg ci xel. Loolu la naan wakun ka aqrabin wa dabbin maa man alayka qalbuhu imtala bil anaqi, imtala bil anaqi. Dañuy wax ne mbëtt ci boppam moo jiit dañoo defoon benn pacte, maanaam lu ñu wax ba jiboo ci kenn ku ne mën a bàyyi xel moroomam. Ndax léegi jiit da ko warloon moom pax mi nga xam ne ci la mbëtt nekk, jiit dana di nekk ci bunt bi, nga xam ne lu fa nar a dugg rek mu jéem a jàmmaarloog mu wala mu fett ko. Su ko defee itam mbëtt nag daal koy mën a warul ne ko moom itam ay doomam dana leen bàyyi, ndax xam nga mbëtt moom ci gunóor yi ci lay dund, ci gunóor yi ci lay dund. Waaye nag mu ne ko yow kon moom yow jiit moom say doom moom dana leen fi bàyyi. Su ko defee du laal doomi jiit, waaye jiit itam di ko wattul ay bunti paxam ci yenn béréb yi, nga xam ne kenn ku ne dafa am lu mu bàyyil xel moroomam di ko ca waggar. Loolu naan wakkun na nga nekk aqrabin di mel ne jiit wa dabbin ak mbët maa man ànd ak koo xam ne xalbuhu xolom ba imtala fees na bil anaq ca mbañal ga xaleeka ci yow. Sumata laa taajal, topp ginnaaw ba it nee na bul di yàkkamti. Wakkun na nga nekk abu taa di gën a yeex min xuraabi nooxin ci baaxooñu yonent Yàlla nooxin ba, aw wala nga gën a yeex aw ka findin ba mel ni find al musiqi yi ka di ab woykat. Dafa def rek musiqi yi, waaye diggante siin gi xaaf gi am na yaa, xañ na way wee tax mu dagg ko. Dalay wan ne yàkkamti itam baaxul, ngay teey, teey baax na. Yàkkamti baaxul, na nga yeex, na nga teey. Bokkul na nga nekk ab taa di gën a yeex min xuraabi nooxin ca baaxoñu yonent Yàlla nooxin ba. Dañoo wax ne yonent Yàlla nooxin ca gaalam nga ba nga xamee ne suñ boroom labal na ay noonam, mu dem ba toll ci gaal gi wala teer, dafa njëkk a yabal li nga xam ne mooy baaxoñ ngir mu naaw xool pàkki suuf yi, wet gu ci gën a xaw a jege suuf foo xam ne gaal gi mën na faa teer. Nee nañ baaxoñ ba nag daal fay teggee moom, daal di dem rek benn yoon teggee fa dellu si wut. Nga xam ne daa dem daal neen am nañu ne ci midd layam wàcc fa xewlu ba far jaaraatu fa. Waaye moom itam génn googu mu génn topp tax na daanaka daa mujj doon ak fàqmaan ba nëgëni. Moom itam daanaka boo ko xoolee bokkul ci ñanaaw yi nga xam ne dañoo sérieux, maanaam moom daanaka doo ko gis sax ci kawi garab, daanaka moom daal moom ma nga ci kaw potu lamp yaag fiil yaag. Moom bu ko ab sën jegee ba fa gisee ay boppi jën wala ay butiiti jën ak yooyu, doon ko ñàkk solo rek. Moom dafa teggee daal doon maanaam am mëndaari moo xam ne rab bu xorom la ci rab yi, nga xam ne moom daanaka tekkiwul lu am solo, nekkul daal ku jaxasoo sax daanaka rab yi nii yenn xeeti njanaaw yi nii fa la teggee rek wéy. Waaye looloo ko topp ba nag ni daanaka taxul mu am solo, mooy baaxoñ boobu. Aw ka findin wala nga mel ne find jaam bu jigéen, jaam ab jaam la woon, du woon sax jigéen, waaye ku ñu wax Aïcha bint Saad ibn Abi Waqaas moo ko moomoon. Waaw, wóoratuma nag ba xam sax jigéen la wala góor la, waaye daal ab jaam la woon boo xam ne Aïcha moom moo ko moomoon. Aïcha bii nag bokkut ak Aïcha doomu yonente bi, waaye Saad ibn Abi Waqaas moo ko juróon, moom moo ko moomoon. Da ko ma su yónni moom itam sawara, di ko tibbulee ci sawara, mooy mu teggee fa daal di génn far dëkk ba dem beneen dëkk, dem lu yàgg. Ci déwén sa la door a ñibbisi. Ci déwén sa ba mi ñibbisi nag daa jaaraat ci foofee ñu ko doon wut lay xal nag, daal fay tibbuy xal nag, waaxu wut si kër gi nag, waaxu wut si kër gi nag, boole ko xaw a daw ba xal yi tuuru, mu egsi naan moom koy gis nga rek yàkkamti rek, liñ naan yàkkamti yàqule rek, waneen daal maanaam dama gaaw a gaaw ba xal yi tuuru, te fekk moom daaw lañ ko yónni woon ay xal. Xam nga kooku yeex na lool. Mu ne ñii na nga leen gën a yeex. Li mu bëgg a wax rek mooy na nga teey, na nga teey, teey baax na lool.
Wakun na nga nekk ka aqra, waaw, mooy suma la sumata laa taajal, topp bul yàkkamti. Wakun na nga nekk ab taa di gën a yeex min xuraabi nooxin ca baaxoñu yonent Yàlla nooxin boobu mu yónni woon mu dem te teggewul, yeex lool del si watut, ñu xaar ko xaar gisuñ ko. Aw ka find, wala nga mel ne find bokk muy jaam boobu ñu yónni woon ay xal, mu ne al musiqi ka di ab waykat, xaj na daan way. Find lay wax lu mu defoon, mu ne madaa wayoon na taaliban mbir muy aji sàkku li naarin ñi law sawara, dañ ko yónni woon sawara. Waaye wa ba'da amin ca ginnaaw am at jaa ala door delsi bihaa ànd ak sawara wa, ya shub di ŋàññi fartal xalaqi ëpp gaawantu ga, ëpp firfiri ga. Fartal xalaq muy ëpp firfiri ga, muy ŋàññi gaawantu gi mu gaaw di wane ne moom daa gaaw ba xal yi tuuru, te fekk daaw lañ ko yónni woon. Ba tey mu jàll di la digal rek naan wa xus na nga jàpp bi sa arika ci sa deret. Sa ërë nag baat boobu ñu ko waxee arab yi ñoom xam nañ ko bu baax, mi ngi jëm rek ci ku ñu la rayal nga bëgg a fay, ku ñu rey mbokkam mu war a fay, loolu lañuy tudde sa ër moom. Mooy wa xus na nga jàpp bi sa arika ci fayu sa deret mbokk mu ñu rey. Tey wakun na nga nekk kaman di mel ne ka nga xam ne ataa dikk woon na bil jayshi ci xare ba, xalfa shajarin ci gannaaw ay garab zi waraqin yu di boroomi xob. Loolu tam xissa la boo xam ne moom itam ñaari giir la woon ci giir arab yi jamono bu yàgg. Genn giir gu ñuy wax tasmu gu ñuy wax jadis. Giir gu ñuy wax tasmu nag dañ daan ca am ci seen biir ñoo xam ne dañ daan tooñ ay tooñaange yu bari ci waa jadis. Giir gi ñuy wax jadis nag bañ demee ba mënatuñu muñ lool nag, ñoom it dañoo mujj song waa tasmu ab xare, xare bu metti boo xam ne rey nañu leen rey yu métte métte métti. Ginnaaw ba nag giiru tasmu boobu nga xam ne ñoom lañ song ba xaw leen a faagaagal noonu, am na ko ca bokkoon ko ñu daan wax Rabaax ibnu Murra, moo mujjoon dem ci ku ñuy wax Xasaan, bokkoon ci buur yi nekkoon Yaman, ngir bëggoon moom it mu dimbali ko ngir mu fayu deret, ngir fayu mbokkam yi ñu rey. Fi mu ne lii lu yàgg am la, daanaka histoire yi boo ko xamee sax xeex yi naar yi dëkk daanaka du la jaaxal, dangay xam ne ndaka jekk ñoom dañoo mas di xeex rek. Danga daan gis giir goo xam ne kenn nit képp lañ koy reyal, mu ne 100 laa koy fayoo. Lii mu wax it ñoom miin nañ ko, yàgg naa am kenn ku ñu rey ay mbokkam mu dem làqu ci buur wala mu làqu ci borom doole, wax ak moom ba mu jàppale ko, boole ko armée, bu ko defee mu ñëw xeexaat dal ci kaw ñi. Loolu yàgg naa am lool sax. Moom mii nag nga xam ne mooy Rabaax Ibnu Murra noonu la def, dafa ñëw ci Xasaan mii nga xam ne ci buur Yaman yooyu la bokkoon, fa la ñëw làqu fa ngir mu dooleel ko ak mën koo jàppale. Ginnaaw ba mu ko nangoo jàppale nag, boole ko arme, ñu war a dem xeexaat song ña nga xam ne ñooy giiru Jadis. Ca la Rabaax na leen kët famille bi giir gi ñuy songkat muy waa Jadis, na ngeen xam ne am na ndaw su fa nekk suñuy wax Zarqa, di ko mën a gis, koo xam ne doxub 3 fan da koy gis. Suñ doxee nii rek dem songu leen, bala ñoo egg danañu yëg ndax moo ñuy gis. Ca dañ jëloon nag pexe nag, kenn ku ne buddi ak garab, garab goo xam ne gu yam lay doon, nga xam ne booy dox caru garab bu sëq boo xam ne booy dox da nga koy téye ci sa kanam ànd ak moom di dox. Su ko defee booba lañ ci jubloon mooy Zarqa moom nga xam ne daa mën a gis, bu leen gisee du gis nit ñi waaye day jàpp ne ay garab la. Nga xam ne noonu lañ def, nga xam ne Zarqaaw sax tiiwul bañ jubee dëkk ba gis na leen. Dem na ba yàgg mu xëy ne mbokk man ay garab laa gis yuy dox, garab yuy dox di ñëw daal laa gis. Nit ñi jàppe ko ay caaxaan ak di ko ree, ba ñooñu xëy rek songu leen egsi ci seen kaw. Waaw kay, nee na ñooñu nga xam ne Rabaax moom nga xam ne dañ ko sonaloon moo ki mbokkam, noonu mu def wuti doole ba ñëw songaat waa Jadis fayu lañ ko defoon. Nee na yow itam képp ku la reyal sa mbokk rek na nga ci def yitte, na nga def na nga xam ne noonu la jëysu boobu defoon ba songaat waa Jadis xeex ak ñoom. Loolu naan waxus na nga jàpp bi sa arika ci sa deret, wakka wa kunta nga nekk kaman di mel ne ka nga xam ne ataa daa dikkoon bil jëy si ci xare, te mooy Rabaax ma nga xam ne daa wuti doole ci Xasaan mu boole ko armée, te ba ñuy dikk ñu doon làqutoo ci garab ya, mooy xalfa shajarin ci gannaaw ay garab zi waraqin yi di borom xob. Xissa boobu fi ne moom lay jundi juñ ci bayit woowu, lépp ay xissa la rek. Ba tey itam wantaxis na nga profité al fursata occasion ba, misla bayxas ba mel ne ku ñu wax bayxas.
Wa shariqta na nga seele bil mudaa ca paaka ya laxmal udaati ndawal ak noon ya, muy yàpp noon ya. Nee na occasion boo am ci mën a fayu ci say noon rek na nga ko def, bu ci xeeb dara, donte ka la bay xës defoon sax nee na baax na. Bay xës moom itam lu mel noonu ko daloon. Daa bokkoon ci giir gu ñuy wax Ashya. Ashya ñooñu nag am bis nag ay noon dikk dal ci seen kaw, rey leen. Moom bay xës mi nag ñu bàyyi ko nag bañ koo rey, ndax dafa nekkoon ku yëgadi, ku yambare, koo xam ne ah kii di ko yóbbu bago rek. Bàyyi gañ ko bàyyi nag moom loolaa ko tax a mucc. Waaye Yàlla dogal nag bis muy dem ba yàgg nga xam ne bàyyi gañ ko bàyyi moom moo ko tax a mucc. Waaye Yàlla dogal nag ba bi benn bis nag mu dégg ne ñooña nga xam ne ñoo songoon mbokkam yi rey leen, ñu ngi ci meenu xunti. Waaw, maanaam nag mu woo jenn ndijaayam joo xam ne moom la woon ngir mu jàppale ko, fexe ba fekk leen foofa ba rey leen. Gis nga occasion boobu mu am xeebu ko, ba mu déggee foofu rek am nañu egg ci ne sax da koo fekk ci jotal xunt ba mu bëmax ko. Waaye nee nañ bay xas maanaam ñàkkoon na ak njàmbaarte ba nga xam ne daanaka sax bëmax gi sax daanaka ndijaay jaa ko xaw a def, waaye du moom. Daanaka ndijaay ji nee na moom la jëntal ci waa ji ne ko bëmaxal bëmaxal, mu bëmax waa ji daanu foofu ci te nga xam ne daanoom nga moom moo ko rey, te fekk kooko bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo reyoon mbokkam yooyu. Yambar la lool daal, waaye moom téewul rek woo na ndijaay ji. Waaye bi mu wooyee ndijaay ji bañ dem ba bett waa ji ci xunt mi itam, nee nañ daanaka njàmbaarte mën koo bëmax mu daanu sax fi ne xawu koo ñeme, waaye ndijaay ji la xaw a jëñtal nag di ko bëmaxal rek, fexe ba daanaka rek daal jëf ji ndijaay jaa ko jëf. Waaye teewul daal ñu tagg ko, ndax léegi li muy yambare yambare rek teewul lijjanti na occasion boobu xeebu ko ba rey nam noonam. Mu naan ko nag say noon jërul yërëm, na nga leen rey ba seel leen. Moom tax naan ko wa shariqi na nga seele bil mu daa ca paak ya laxmal udaati yàpp noon ya. Ba tey itam nee na wa kun na nga nekk moo li man di aji céetale bihim ci ñoom ka Ibnu Qays ba mel ni Ibnu Qays, walimatan ak céet shahiratan guy aji siiw kal falaq ba mel ne xaruk fajar. Fajar gi suy xar ci penku bépp lay maasi, dëkk yépp koy yëg. Moo tax maan siiw rek, moo tax maan walimatan céet shahiratan guy siiw kal falaq ba mel ne xaruk fajar. Yow ma milaakihi ci bisub céetalam ga bi ummi farwata, ci kañ daan wax Ummu farwata. Arqaba mu ne cor na kulla zaati arbain lépp li borom ñeenti tànk laqi loo xam ne daje na ak moom. Asxasum nu Qays lañ ko daan woowe ci jamono yi Abu Bakrin Siddiq. Fekk sax moom ci jamono yonent ba njëkkoon naa tuub, waaye ginnaaw bi daa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo xawoon a murtat. Ginnaaw biñ ko jàppee nag ba indi ko ci Abubakar Siddiq, ci la ko liwaay woon ngir mu bañ koo rey, mu tuub jéggalu rek jéem a wéralaan ngëmam tañ bañ koo rey. Waaye nag dafa sartoon Abubakar ne ko man nag day boo yaa ngi bëgg a xeex xeex boo xam ne bu ma la ci jàppalee moo amal la njariñ, waaye lay tax nag mooy nga bàyyi ma bañ maa rey, te itam sama ngoro googu ma doon dox muy Umu Farwata moom ma doon bëgg nga delloo ma ko, su ko defee man danaa la jàppale ci xare bi. Abubakar tam doxe woon ak moom noonu, bàyyi ko rëyu ko, boole ci tam Umu Farwata moom mu may ko ko ndax mbokkam la woon, mbokku Abubakar la, ku jàmbaare la woon nag. Yaakaar naa buur la woon ci Kind, maanaam jàmbaar la woon ju ràññi ko sax. Waaye ba Abubakar defee noonu tam noonu la def moom itam, la wax def na ko. Waaye nag jamono boobu nga xam ne Abubakar bàyyi na ko ndaw si nag ngir may ko ko nag, ba mu koy céetal nag ca la xëyoon nag lu mu romb ci jur gi rek daal di koy cor. Dafa xëy rek maanaam bu dee gileema mu cor ko dagg tànk yi, wala nga xam ne ginnaaw bi daa mujj nit ñi téye ko, ñu ñëw boole ko Abubakar, mu ne moom kat jubluwu ci tooñ, ndax ñoom loolu muy seen aada. Seen aada ñoom mooy kuy ciital da ngay xëy rek loo romb rek ci jur gi lu ñuy lekk rek nga rey. Su ko defee nag seeni borom topp si la nag nga daal di fay, nga xam ne ñoom loolu mooy seen aaday ciit, loo dajal rek da ngay rey. Su ko defee ñi nga reyal ñépp nag ñëw nga fay leen. Moo tax mu naan wakkun na nga nekk moo li man di aji céetal ka Ibnu Qays ba mel ni Ibnul Qays bihim ci say noon, walimatan céet shahiratan guy aji siiw kal falaq ba mel ne xaruk fajar. Yow ma milaakihi ca bisub céetalam ga bi ummi farwata ca Ummu farwata.
Nee na keroog day arqaba cor na kulla zaati arbain, lépp li borom ñeenti tànk laqi loo xam ne daje na ak moom. Nga xam ne jur gu bari rey na leen, waaye ñii yëpp nag da leen di fay, kenn ku ne da lay remboursé loo xam ne dana la ko jaral. Waaye moom lim jibli ci wax ji rek mooy boo jekkoo say noon it, nee na na nga leen raya rey ba mel ne na Qays doon céetale ci Ummu Farwata. Waxin woowu rek la ci jiblu. Wala tadaa, bul bàyyi, xiilatan menn pexe, wa in qadarta, ak doonte mën nga, mooy doonte sax am nga kàttan, ndax fa yi moom pexekat ajalu askarin mooy gën ngaa màggib armée mu daxdiqin buy aji màbbu ay noon, loo xam ne lu mu dajal daaneel ko. Nee na pexe moom bul ko bàyyi, loo bari bari doole sax neen dil jëfandikoo pexe. Léeg-léeg nga fekk mbir moo xam ne sax pexe rek koy mën a lijjanti, waaye doole du ko mën a lijjanti. Nee na pexe moom am na solo lool. Nee na mooy jëysu bi gën a rëy, armée bi gën a mag, nee na mooy pexe. Léegi gis loo xam ne la ca pexe man doole du ko ca man. Moo tax ne wala tadax, bul bàyyi xiilatan menn pexe, wa in qadarta, ak doonte am nga kàttan, ndax fax yi moom kat ajalu askarin mooy gën ngaa màggi armée boo xam ne mu dax diqin buy màbb la, buy faagaagal la. In kaan dem nekk na fii chaf, in kaana dem nekk na fii chafki dimal ida, maanaam wala in kaana dem nekk na fii chafki damil ida, ci tuur dereti noon yi, ashifa saafara. Su fekkee saafara mi ngi ci sam noon bu la loroon nga dem lor ko, kon da ngay daal di xam ne chafku damil bari yi, tuur dereti ku deful dara, xayru al yaqin du aji Yàlla. Waaw, ni nga xamee ne ku tooñ nga dem fay loolu, dañuy xam ne Yàlla na, ku tooñu tam kon nee na boo ko loree ñu xam ne yellut. Waaw, loolu mooy inkaandem nekk na fii chafki damil ida, ci tuur dereti noon ya, ashifaaw saafara daal, kon dañuy xam ne chafku damil bari, tuur deret yi ku deful dara, al bari mooy ku set ci tuuma, koo xam ne deful dara, xayru al yaqin du aji Yàlla. Ba tey mu ne wala tuxaarib, bul xeex ak saaqital qadri, aji rot ci daraja, mooy ku ñàkk daraja. Ne ku ñàkk daraja bul jéem di xeex ak moom, ndax fa kam min shaahatin, bariwaan na ab shaah boo xam ne xad xulibat, noteef na ko, bi bay zëqin, ci bay zëq. Loolu nag ñiy def mariage ñoo koy gën a xam, mooy loolu nga xam ne dañ koy yor mu mel ni jukki bu ndaw, nga koy def nii ci say loxo, boo noppi daal di séddale. Te boo séddalee koo jox da koy téye ci ay baaraamam ni di xool, su ko defee kenn daal di teg benn, ki teg benn ña yore am na lu ñu war a teg ci lañ yor loo xam ne dañ koy gañe, mooy mariage. Waaw, gis naa ne noonu lay demee, maanaam buñ ko xaymaa ba noppi dañuy séddale kenn ku ne jox la jukki nga téye, daal koy tas nag di ko xool di teg. Mas naa koo gis ñu koy def, waaye loolu laa seetlu ca la ñuy def. Waaw, léegi nag dafa léegi loolu kenn bu tegee nag ci tegin yooyu nag ci la gañaay le ne, loolu nag ci la ñuy wax shah ak bayzaq, ca loola la ne. Shah nag moom turu buur la woon. Xam naa ca carte ya, xam nga carte yi boo ko xoolee am na carte yoo xam ne day def lu mel ni nit, am carte yoo xam ne day def ay tomb, doo am carte yu def ay dessin nii, waaye carte bi nga xam ne day def lu mel ni nit, mel ne buur bu toog ci banc, loolu mooy shah. Defe naa ci li ma jàpp daal, jàpp naa ne mooy buur bi, ndax shah bii moom turu buur la woon. Waaye nag ca nañuy carte la nga xam ne carte ba nga xam ne moom la ñuy wax bayzaq moom bu ñàkk solo la, boo xam ne carte bu ñàkk solo bi léeg-léeg mu gañe carte bi nga xam ne moo am solo. Waaw, maanaam daal fi mu ne bu ma bëggoon wax moom maanaam li mu bëgg a wax mooy rek bul xeex ak ku ñàkk daraja, ndax ki ñàkk daraja sax xeex ak moom ndam nekku ci benn yoon, ndax boo ko gañee itam doo ci am ndam, dan naan kii ku ne mën na koo gañe, te bu la gañee nga am gàcc, ndax dañ naan ku ñàkk solo kii rek di la gañe. Moo tax mu ne wala tuxaarib, bul xeex ak saaxital xadri, aji rot ci daraja, mooy ku ñàkk daraja. Daan ne fakam min shaahin, bariwaan ab shaah nag boo xam ne xadu xullibat notef na ko bi bay zëqin ci bay zëq. Bay zëq daal, bay zëq carte bu ñàkk solo lay doon, shaah carte bu am solo lay doon. Bu ñàkk solo boobu léeg-léeg mu not bu am solo bi, te loolu mooy rek léeg-léeg ku ñàkk solo mën naa lor ku am solo. Kon boo nuroo ko am daraja baa am doole, bul dugg ci di xeex ku ñàkk solo, ndax bu la gañee muy gàcc ci yow, te boo ko gañee du tax mu doon ndam ci yow. Waaw kay, loolu daal mooy li mu bëgg a wax. Xam naa kon.